Na gesuwul, puusul, randatuwul. Le Quotidien ne ma président Macky Sall day ma nga focus 2024 kese. Yéen kaay bi ne ma Sall ngaaree nga mobiliser ay militant am, di jaayi kartam. Tribune yéen kaay ne benn bëgg-bëgg la ca am de. Moom président Macky Sall, mobilisation bi benn bëgg-bëgg la, mooy troisième mandat. Moom président Macky Sall démarré na campagne am ngir soobu nag ne saraax ci ñetteel bi mandat. Tàmbali naa jaayi ay kartam te nee na lu toll ci 1 million ci carte la fas yéene jaay, moom président Macky Sall. L'Enquête Quotidien ne ko déet, 1 million ak xaaj kay la fas yéene jaay, waaye lu ni toll dana ko am boo moytul ci jafe-jafe ci réew mi. Dégg it lu ne toll ci daal yi. Le Quotidien ne en tout cas nee na moom seen tàmbaleeg ndam mi ngi nii. Moom président Macky Sall ko wax. Ndam ci lan? Tribune yéen kaay ne ko xanaa ñetteel bi mandat. Déggoo ni président Macky Sall mi ngi campagne saa si tembe ngir am ñetteel bi mandat. Ndeye Naam Diouf, directrice bu alphabétisation, ci Source A daal di xam le ni ñun ñaareelu 5 at la ñuy wax bu président Macky Sall, waxuñu waxu ñetteel bi mandat. Dañ leen doon jiiñ ni da ngeen bëgg ñetteel bi mandat. Saa si tembe moom dawu leen ci saala. Macky nga ca yokku naan ay gaayam tey jii bés bu ala daw me la, jaay leen 1 million bu carte, occupé leen terrain politique bi ngir mën a organiser parti bi, booloo say ngir mën a occuper espace politique bi. Ministre Moussa Bocar Thiam naan président Macky Sall, yow la ñu bëgg nga doon sunu candidat. L'Indépendant yéen kaay ne ko yow taxawal ma ñëw. Yow li nga wax ci jàpp Pape Alé Niang bii, taxawal yow Moussa Bocar Thiam ma ñëw. Vox Populi ne ma président Macky Sall day booba ma ngay xeexloo ay gaayam naan leen mobiliser wu leen de, ngeen dem bindu ji nag ci liste électorale bi. Ñun ñooy parti bi nga xam ne ñoo ëpp nit ci Sénégal, parti bi njëkk fii ci réew mi, nan doon na kon parti bi gën a mobiliser. Papa Modou Fall, directeur de l'emploi, ci Le Vrai Journal ne en tout cas président Macky Sall day bu dee dafa bëgg ñetteel bi mandat, lii laa koy digal: na jël Benno Bokk Yaakaar daal di seyal, daal di nag sulli beneen coalition bu yees boo xam ni mën na ànd ak moom jagat jagatee jëmale 2024. Moom jiital parti RV dëgg moo wóor daal di xamle ni waxantu moo fi nekk de wala jaaxaan di saw. Dëgg ji moom moo di Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo màggat, bu doon nit kuy liggéey la retraité na. Papa Modou naan kon réew maa ngi dox moom kenn waxatu ko, ndax 2019 ak tey xëyum ndaw yi dafa daal di avancé. Réew maa ngi dox kenn waxatu ko, ndax président Macky Sall def na fi infrastructure yu am solo. Day doon candidat kenn waxatu ko, ndax président Macky Sall nag mën naa sampuwaat, waaye coow li mooy faaw mu jaarale ko ci beneen coalition bu dul Benno Bokk Yaakaar. Source aane ma Malick Gakou taxawal na coalition boppam jagat jagatee jëmale présidentielle 2024 yi, man ko dippee coalition bi man koo Yeewi Sénégal. Vox Populi naan maan El Hadji Ahmed Aïdara de ma nga naan Malick Gakou mënuñoo am profil bu ko gën 2024. Tribune yéen a kaay ne ma ginnaaw Bougane Gueye Dany, moom Malick Gakou day ma ngay wiise pale ba. Malick Gakou ci Vox Populi naan na ma koy wiisee sax du ndànk, fas yéene nag xamal président Macky Sall daar daar naan ko ñetteel bi mandat mënta nekk, dañu la ko dul nangul ci mim réew, duñu nangu it yow président Macky Sall ngay taal réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma nee naa la gannaaw Bougane, Malick Gakou candidat la présidentielle 2024. Sud Quotidien daal di may xamal ni candidature yu opposition bi day ma ngay jolli saa si tembe. Gakou nag ma nga mel ni kuy marqué Sonko naan maay doon juróomeelu président bu réewum Sénégal. Moom Ousmane Sonko moomee, Critique yéene kaay xamal ma ne Souleymane Ndiaye, njiital parti S2D, moom la daal di xëyee, ñoo bokk seenub gox Casamance, ndax Souley ma nga juddoo Goudomp, daal di xamal Ousmane Sonko ne ko couvre-feu nga bàyyeeku fi jëm Sweet Beauté, lu la dal yowa. Démb ci émission jano bi, Souleymane Ndiaye xamle fan yi coow li mooy gaa yaa nga bëgg défendre Ousmane Sonko, waaye dëgg-dëgg luñ fiy défendre moom moo amul. Souleymane ne gees daal di dal ci Papa Alé Niang, xam leen ni nag secret défense ku ko génnee yoon faaw mu rëq sa ndigg. L'Indépendant yéene kaay na ma maître Moussa Bocar Thiam it loolu la xamle, mel ni nag kuy artu taskatu xibaar yi naan leen def leen ndànk lu ko mooy jeel. La journée moo président Macky Sall moom lan la waxoon 2015 ci télévision: du ngeen mës a gis ci sama ay taskatu xibaar goo xam ne dinañ ko tëj prison ci délit de presse, naan leen suma ayee taskatu xibaar du xalaat xalaat wu ñaaw ci réew mi ndax du ko dal, te naan sama wax ji dara du ko dindi. Tey jii 7 at gannaaw bi, 9 fan ci weeru novembre gii, waxam joojee tàbbi na géej, ndax taskatu xibaar gii di Papa Alé Niang, directeur bu site d'information dakarmatin.com, daal di dañ koy tëñ tëñal, caxat caxatee, jagat jagatee, daal di yóbbu kaso. Yéeni kaay bi mel ni ku naan man taskatu xibaar réewum Sénégal ñoo war a tiit, tiit jot na. 24 heures ne ma Sénégal ci boppam ñoo war a tiit, ndax saa si tembe nag ñen doon duppee ay homme d'état moo manqué ci réew mi. Moom maître Abdoulaye Wade, keroog ba nga xam ni ma ngay wuutu bàjjo bi Abdou Diouf, sénégalais yi di am yaakaar ci moom di ko sànnil sunu xob boobee, amul woon rëy rëylu, amul woon mbiruk waaso wala farfarloo ci wàllu diine. Leen daal la askanu Sénégal àndandoon bëgg moo di nag jëmu kanamu réewum Sénégal. Tey jii ndax am na ci réew mi laaj samp na. En tout cas ñi ñu desee tey, muy góor di jigéen ci wàllu politique, daal dinañuy dugal Sénégal ci guuta goo xam ni mën naa yee fitna saa su ne.
Kenn du wax lu mu xam, kenn du wax lu mu maîtriser, kenn du wax te àndoo caag parparloo, kenn du wax nag sax farloo gëm. Yàqante daal la ñu def muy arme. Laaj bi samp moom moo di fan la Sénégal jëm at yi ñu jëm wala weer yi ñu jëm, fan la ñu politiciens yi di jagat jagatee jëme? Te mbir yaa ngi gën a metti waxtu woo xam ni saa si tembe ñu ñu jiite nag dafa mel dañoo gëlëm. Direct News daal di ne en tout cas war nañ gestu la nga xam ni moo am ca kaw ga. Campagne gerte gii daal dinay metti ci baykat yi. At wii ñu daal di génn rek la Sonacos dajale ak la mu jot a jënd yëpp 130 000 tonnes la daal di toll. Lu toll ci 50 tonnes ci gerte dong moom la ñu am diggante Sine Saalum ak Tambacounda. Ren jii nag ñu yaakaar ne lu ni mel sax du am, ndax bu nekkee ne taw na taw bu bare, jiw gi ci boppam moo baaxul, nekkul qualité. Gerte nar tabari te mbappat nag la gaa yi nar a taamu. Le Soleil yéene kaay ne boobu jaaykat yi day saa si tembe ci wàññi gi nga xam ne am na ci réewum Sénégal, gaa yi nag ña nga def noppub tëx. Tribune yéene kaay ne ma ñoom kay saa si tembe dañuy feemul nguur gi. Nee ñu nag la nga xam ne nguur gi wàññi nañ ko, yenn ci commerçant wàññi nañ ko, waaye yenn njëg yi nga xam ne gouvernement gi laalu ko saa si tembe nag moom la yenn ci commerçant daal di yokku. Askan wi nag ñu bàyyee leen seen bopp, ñu nekk ci boutique yi di xuloo ak jaaykat yi. Tribune yéene kaay ne ma réew mee metti. Demal xool fa nga xam ne fa la ñuy exploiter or bi, lu toll ci 300 milliards dañ koy jox entreprise ba nga xam ni moo ko fay génnee. Askan wa nag desit wa lañ leen di jox. Forum civil di rey boppam. Le Mandat yéene kaay ne ma boobu day ànd gësam ña nga fas yéene nag perturber secteur bu santé bi ba mar day taali. Yéene kaay bi ne desal ak man ma xamal la ni directeur général bu AIBD bu yees bii di Abdoulaye Dieye ma nga lambaatu nag nees la ñuy doxalee aéroport xam-xam ba ba États-Unis. Libération yéene kaay ne ma kawteef yaa ngi de dig daal dinay démantelé ab labo boo xam ne dañ fa doon setal xaalis bu setul ca Malika. 300 million lañ leen jàppee. Ca Thiès it ñu jàppee fa ay billets noirs yoo xam ni daanaka 1 milliard lay tollu. Libération yéene kaay ne ma daaneel ak man tës bi maa ko yor. Soxnam ci boppam moo sàkku divorce ca Cité Fadia. Xale bu góor bii daal di jël ay paaka di ko ko da bax ba maar day taali. Moom mi nga xam ni nag moo def ñaawteef ga, gannaaw ba mu dawee ba amatul fu mu jublu, dafa daal di jébbal boppam police. Ka nga xam ni moom la nu jam paaka di soxna si. Yéene kaay bi ne ma saa si tembe mi ngi ci diggante dund ak dee. Lu mën a am mbokk yi, na ni ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Baa lépp jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax de.
Coupe du monde Qatar 2022, jour J moins 6 ba léegi kon sa li jënteegoo amagoo visa ba léegi.
Waaw, yow laay xaar.
Sunu gaynde ñoom ñaa nga
Xam nga yow laay xaar, xam nga yow moom yaakaar naa ne bu si jógee rek sama lépp sotti.
Am kon préparé.
Xam nga sama nit nga nag.
Takkal bagage yi.
Waaw, foo ma dóor fajar gi.
Gaynde yaa nga ca Doha.
Waaw, gaynde nag kon jàppal ni agsi nañ foofu ca Doha, gannaaw nag ba ñu jógee ca Paris bi nga xam ne nag foofu lañ dooree kon seen rassemblement. Délégation sénégalaise bi kon jàppal ne sax staff technique bi moo ci nekk, ànd ak sélectionneur bi di Aliou Cissé, ni ki noonu Tony Silva ak membre yenn ci ay membre fédération bi, ku ci mel ni Abdoulaye Seydou Sow nekk deuxième vice président, ak ministre des sports di Yankhoba Diattara ak ñeneen ñoo xam ne topp nañ kon délégation sénégalaise bi foofu ca Doha ca Qatar mi fas yéene nag dalloo coupe du monde kon ni ki nag 20 fan jàpp ci weerum novembre ba 18 fan ci weerum décembre. Jàppal ni sax kon ambiance bi commencé gum na nag kon Bamba Dieng, Crépin Diatta, ni ki noonu Fodé Ballo-Touré, Papa Gueye, Pape Abou Cissé, Ismaïla Jacobs ak Boulaye Dia, ñoom nag waxtu wi kon la ñoom nag ñoo teewagul si tanière ba. Li ko waral sax bokk na ci ñoom démb nag lañ doon amal seen nag jongante ku mujj balaa ñoo wutali kon foofu ca Qatar ngir nag lu soxal championnat bi. Sadio Mané moom tamit eggagul foofu ca Doha. Kon tey jii sax moom war na nag defaat yeneen nag examen foofu ca Munich ngir xool tolluwaay nag blessure bi mu amoon ci nag péroné bi. Kon ñu jàpp ne sax champion d'Afrique yi di Sénégal dinañ nag door seen compétition ni ki 21 altine kon seen diggante ak ñi di waa Pays-Bas. Bu ñu ci jógee nag laale ak Qatar mi dalal boobu les compétition. Bu ñu noppee nag si ñetteelu bëccëg bi soxal phase de poule, seen diggante ak Qatar lay nekk. Loolu nag moo soxal poule A bi nga xam ne Sénégal foofu la bokk. Ñu wax ba tey ci gaynde Sénégal yi, ndaxte gannaaw nag bañ doon wutali foofu ca Paris, kii di ministre des transports aériens di Doudou Ka moom nag teewoon na ci AIBD ngir nag gën a ñaax gaynde Sénégal yi ngir nag lu soxal ak coupe du monde bi. En tout cas moom daal gis na ne nag sénégalais yi ñëpp war a joxante loxo ngir nag nekk ci ginnaaw gaynde yi ba ñu nag am taxawaay gu mucc ayib foofu ca Qatar. Ñu teewlu ay kàddoom ak kii di Alioune Badara Sonko, nekk suñu ndaw bu ñu toogal foofu ca Mbour.
Tàggoo, ñaanal leen, ñaanal leen ndam, ñaanal leen ñu dem si jàmm, yegg fa si jàmm, am fa ndam. Donc loolu moo waral tey sama teewaay fii tey, di wax ni tam Air Sénégal nga xam ne suñu compagnie nationale la, Sénégal yëpp a ko moom, suñu patrimoine la, loo xam ne ñëpp a ko moom. Te nu Sénégalais yi mel si équipe nationale bi tey, noonu la Sénégalais yi war a mel si Air Sénégal. Donc lii day de yóbbu Lions yi te ñoom ñu nangul ko te.
Entraîneur Aliou Cissé dox si dox yu am solo pour loolu mën a nekk. Dafay tax compagnie bi tam mu gën a dugg si xol yi Sénégalais yi, mu gën a dugg si yeneen xol yi, ñu image bi gën a wéy, parce que dañ nekk si compétition internationale. Dafa nekk loo xam ne tam day wane suñu image yi dëkk.
Ci beneen wàll wa kon, Aliou Cissé mi tàggat gaynde Sénégal yi di xam ne nag ñoom tamit daanaka pare nañ ngir nag dugg bu baax a baax ci mondial bi nga xam ne kon dinañ ko door ni ki le 20 novembre. Ñu teewlu kàddu kii di Aliou Cissé balaa nag ñu wutali kon foofu ca Doha.
Askan bi, comme ni ma ko waxee àjjuma bi passé rek, di ñaan ñëpp, seen i doom, seen i mag, seen i rakk, seen i sët ñooy dem compétition. Compétition boobu nag mu nekk loo xam ne lu soxal sénégalais yi la. Tey kenn mënul naatable tey niveau football bi ci société sénégalaise bi. Donc di sàkku si ñaan, sakkaat ñaan encore pour que justement Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Ndam li nga xam ne moom la sénégalais yëpp bëgg, moom la Afrique yëpp bëgg, Yàlla may ñu ko, ñu indi ko fii si jàmm ak salaam. Bi coupe du monde bi, je pense que tey joueur boo gis rek, entraîneur boo gis, foog naa tey xelam, xalaatam mooy jouer coupe du monde, dem coupe du monde. Tey am nañu opportunité ak possibilité boobu dem fa. Loolu lu am solo la. Joueur yëpp yu fa dem tey dañu fa ñëw foofu nu mu dañ fa dinañ fa dem ak motivation. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy entraîneur yi tamit, ñu ngi fay dem ak motivation bu rëy.
Waaw. Joueur yaa nga fa de, ah, ñoom yegg nañu. En tout cas Tëngéej def nañ sàjj bu rëy, waaye c'est lébu gi bu Tëngéej dañoo sàjj ndax dañu bokk ci 12e gaynde ñu tànn ngir ñu supporter suñu gaynde yi.
Waaw, mais yow de bokkoon sàjj bi loolu léegi moom sax xaw a
Jërëjëf, ñun ay lébu lañu, ku si nekk fa nga nekk rek sàjj nga.
Ay waaw, ni nga ko waxee nag noonu la. Ay si lébu gi daal fu mu toll nii nag pare nañ ngir nag dooleel gaynde Sénégal yi kon foofu ca Qatar. Seen sàjj boobu sax lépp nag indiwaat nag aada ak cosaanu lébu, ni ki noonu tam fësal si nag drapeau Sénégal bu baax a baax, ndax gis nañu ni daal faw nag ñëpp joxante loxo, ni ko nag ASC Lébu gi fas yéene defee. Ñu dem kon ca diwaanu Tëngéej, fekk fa Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak kii di Mansour Ndiaye.
Sàjj di aada bu supporter yu ASC Lebougui gi daan baaxoo di def saa su équipe bi waajaleeg match.
Sàjj mu nekk loo xam ne ASC Lebougui gi moo ko moom, suñu aada la, suñu culture la, waaye dafay loo xam ne daf ñuy gën a yokk doole. Donc aujourd'hui c'est le Sénégal nga xam ne moo aye, donc Sénégal la ñu defal li nga xam ne moom moo di sàjj.
Wane seen doole ak xarañte, ASC Lebougui gi jafe naa wutal dendandoo ca nañuy xumbale gunge seen équipe.
Buñ ñu oowee tey jii ñu war a dem Qatar, dafa am loo xam ne moo nekk ci ñun muy mbooloo, waaye am loo xam ne moo nekk ci ñun muy culture, ñu ngir que ñu mën a gunge li nga xam ne moom moo di les Lions de la Teranga.
Commission féminine bi kenn demul ñu des, présidente ba di Ndeye Khady Dieng ak Aïta Diagne ñooy ñaari jigéen ya nga xam ne ñoo bokk ci groupe bu 30 yi.
Mais ñëpp mérité woon nañ dem, jigéen daangu gépp mérité woon nañ dem, muy xale di mag, parce que ñëpp ay supporté. Dëkk bu ndaw te dañoo booloo suñu biir, manko doon benn, moo tax lu ñu organiser lépp day réussir daal, ndax suñu xol lañ ciy def te ñun ñëpp benn lañ. Dama leen wax ñu assuré rek, xam ne fii mooy dàq Qatar, incha Allah fii mooy dàq Qatar. Yéen ñëpp mobiliser wu leen, yéen ñëpp ngeen teel a génn.
ASC Lebougui gi atum 1979 lañu ko sosoon ci dàngu fii ci Tëngéej, ànd booloo, farlu ak dogu bu askan yi dëkk ci benn quartier. Tey jii loolee moo jur xar baax bi ñu am, xam ni loolee du réer ci taarix.
Ni mu ko waxee lu am solo, sàjj gi sa Qatar it, waaye sàjj gi sa Tëngéej, lu ñu supporté fee sa Qatar, ñu supporté lu ko raw.
Kon sàjj gi fépp ci Sénégal la.
Waaw, sàjj gi donc fépp la. Lébu yi ñoo woote kon sàjj ngir gunge suñu gaynde sa Qatar. Ñu waxtaane football Ligue 1 Sénégal, Casa Sports moom mooy leader bi.
Waaw, leader bi yees nag kon équipe bi nga xam ne moo yore raaye championnat bi di Casa Sports, 10 poñ la am. Moom nag waxtu wi moo nekk ci bopp championnat bi, gannaaw nag démb ba mu daanee kon Dakar Sacré-Cœur 1 bal ci dara foofu ca Aline Sitoé Diatta ca Ziguinchor. Jàmbaar nekk si ñaareelu place bi, am 9 poñ. Jàmbaar nag tamit dafa nag def ndam lu am solo sax ci kanamu Tëngéej FC, daan ko 2 bal ci 1. Tëngéej nag bi mooy ñaareelu defetam gannaaw ba mu ñàkkee ci kanamu US Gorée. Kon Tëngéej ñu jàpp ne sax waxtu wi kon moo nekk si ñetteelu place bi, tolloo ki poñ ak ñii di waa Jàmbaar, 9 poñ lam. Sonacos nag am victoire am gu njëkk ci saison bi gannaaw ba mu daanee lanterne rouge bi di CNEPS Excellence bi Thiès 2 bal ci 1. Guédiawaye moom tamit def jéego gu rëy ndaxte dafa daan AS Douane 3 bal ci 1. Kon waxtu wi Guédiawaye moo nekk si ñeenteelu place bi, am 8 poñ. AS Pikine ak Linguère 0 but partout la ñu def, même score la ñu demeeku ci diggante Stade de Mbour ak Génération Foot. Jaraaf ak US Gorée tamit 0 but partout la ñu def.
Ñu waxtaanee judo. Stade Marius Ndiaye amal na ci week-end bi sixième édition bu Open International Africa de Dakar.
Waaw, samedi ak dimanche la woon kon ci stade bu Marius Ndiaye. Lu toll ci nag 28 réew ñoo fa teewoon ci 250 combattants. Sénégal nag 18 nag ñoom ñoo teewoon ci seen combattant yooyu le. Mbagnick Ndiaye moom, comme ni mu ko fa faral di defee rek, amaat médaille d'or, ni ki noonu tamit Monica Sagna. Ñetti kon médaille d'or la Sénégal am. Ci leeral dañ ci ànd ak Sadio Abibouka, ni ki noonu El Hadj Diène.
Jotoon na am médaille d'or ci Open de Dakar bi amoon niki ni daaw. Mel na Mbagnick Ndiaye bu 100 kilos ak Abdourahmane Diop bu 90 kilos, ñoom rek ñoo amaat médaille d'or ci bii lépp Open bi am ci samedi ak dimanche bi. Mbagnick Ndiaye moom nee na ba mu tàmbalee liggéey bi yàgg na.
J'étais attendu et là, comme je suis devant.
Nekkoon naa ki ñëpp doon xaar, comme man maa jiitu ci Afrique, ku nekk daf may bëgg a gagné, waaye nag génn naa si. Li nga xam ne war naa ko yokk moo di gën a liggéeyaat ci plan physique bi, waaye nag ci jamono ji mën naa wax ne maa ngi ci forme bu baax a baax.
Maintenir le rythme, éviter les blessures et puis voilà, rester au même niveau que je suis.
Ci jigéen ñi, ñi fa la ji nag bëri na, waaye Monica Sagna mi nekk ci 78 kilos daal dinay sauver honneur bi, moom it jot naa am médaille d'or.
Ah, combat bi métti woon na, mais Yàlla dimbali na ci moom ndam. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram, bàyyi ñu fii ñu mën a dem yeneen compétition yi, incha Allah ñoom cay may médaille.
Li des moo di waajal beneen étape bi nar a am ca Yaoundé, te gën kaa ndaw juróom-ñeenti combattant sénégalais dinañ ca bokk. Mbëbët bi moo di daal di gagné seeni combat ngir mën a am ay chance yu ñu mën a bokkandi ca JO 2024 yaay am ca Paris.
Je suis à l'INSEP de Paris.
Maa ngi entraîné ak équipe de France ak diira ngi ni. Open international bi occasion la woon ngir ma ñëw wane sama bopp, wane li ma liggéey. Li des moo di dem confirmer ji ca Yaoundé ngir rek mën a bokk ci ñuy dem ci Paris 2024 pour mën a représenter Sénégal.
Et aller représenter le Sénégal à Paris.
Ambition yi.